Ku ko gis bëgg mu topp sëñ Tuubaa di ci tërbiye gu métti. Am soxna su ko woo ayu ko, mu ñëw, mu ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko kee nga topp xam nga lu ngeen bokk? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko soxna Jaaratullaahi way juram ak soxna Anta Njaay sa yaay, xam nga ne soxna Astawaala mi jur soxna Jaara ak soxna Anta Njaay mi jur mi la jur ñoo bokk baay, xanaa xamu ne nijaayam nga? Mu ne teg. Mu ne ko xanaa xamu ne sëñ Mbàkke Mor Anta Sali sa yaay Anta Njaay Mbàkke moo njëkk ci néegam, xanaa xamu ne yéen a bokk sa doomi nijaay la, di sa doomi baay, di sa doomi bàjjan ngay nijaayam. Seex koo gënu gënu la, mënoo dem liggéeyi te bàyyi moom kii nga topp. Gis nga boo bawut lii, askan wi nga bokk yaa ciy gën a gàlli ci da ngay torox. Maam Cheikh Anta na ko jaral na ma ko. Kon ci tarbiya gu metti la ne woon.
Yéen a ngi seetaan.